نستغفره ونستهديه ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziyaare. Nuyoo bi nga xam ne moom la suñu Borom subhanahu wa taala tànnal boppam, muy assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Ñuy ñaanal Sëriñ Muntaqa, xalif général des mourides, Yàlla yàggal ko fi, gën koo dëgëral, bali mébét ci yoonu ku tedd ki moom matal ko. Di jël nuyoo boobu ak ziyaara bi di ko teg ci loxol suñ kilifa Sëriñ Abdul Ahad, moom mi nga xam ne moo nu jox ndigalul ñu teew fi. Wax dëgg Yàlla, ñuy jégglu bu wér nag toog gi ñu toog ci seen kanam di ñeme yëkkati ay kàddu, waaye nag ndigal moom daanañ wax ni jafe rek. Mu waxoon ñu nag ñu waxtaan ci thème bu am solo, bu am am solo sax, boo xam ne itteel na lool ci jamono ji nekk juñ toll nii, rawat na ci suñu société bi, muy dimbalante ak ay jeexitam ci société bi. Dimbalante, ku ne xam na ni bariwaana lu sotti loo xam ne participé na ci, te loolu dafa yàgg lool depuis bi Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala bindee maam Adam, nga xam ne jiitu nañu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na: rufiatil aqlaam wa jaffati suxuf. Yàlla ba mu noppee yàgg na. Kon Yàlla ba muy bind Seydina Adam, programme woon nañu ñun ñii, nga xam ne kon jiw wa nga xam ne moo ñu war a meññi ma nga woon ca moom. Waaye nag bu ko Yàlla bindoon noonu, seetaan ko moom dong ba suñu jonni Yàlla tey jii, man nañ ne du réalise lu bari, ndax jiw rek doyut. Waaye ana tool ba? Tool ba mooy Sayyidina Hawa, Sayyidatuna Hawa, nga xam ne kon faw nga xam ne foofu ak jàppalante feeñ na fa. Ku ne xam na ne diiney islaam mooy diina ji fi mujj, yàggut, te bu yàggut dara rek notoon nañ àddina ji, yilif ko penku ak sowu, di buum di bumi. Waaye ba nga xamee ne commencé nañ di tàqali ko rek, ñii aw nii, ñii aw nii, ci lañ tàmbali doole ji di wàññeeku ba tey fi mbiri féete, ku ne xam na ko. Dimbalewante daa doon loo xam ne buñ la ko digalee rek, digal nañ la booloo, maanaam al ittihad. Te arab yi dañuy faral di wax ne al jamaatu rahma wal ittihaadu quwwa. Mbooloo yërmande la, waaye mbooloo mën naa bañ a nekk doole, ndax mbooloo mën naa bañ a ànd. Waaye nag mbooloo mi doole mooy mbooloo mi ànd, te ànd moom bu xasee am rek dimbalante day am. Xam ngeen ni Firawna, pouvoir bi ko Yàlla joxoon, nguur bu mag, jay ko ci lool, ba njay, maanaam pouvoir boobu jay ko ba mu ne ana rabbukumul a'la. Muusa ma Yàlla yebal ci moom, mi ngi juddoo ci, mi ngi yaroo ci biir palem, te Yàlla mi xarañ ba yar Muusa ci biir pale Firawna, maanaam xarañ na ba mën a gunge Muusa moom mu daaneel Firawna. Waaye jaar, maanaam defu ko daal, maanaam dafa jaarale, maanaam dafa dimbalee Muusa Haaruna. Kon foofu ndimbal feeñ na fi. Ba Muusa demee ba war a doxi mission boobu, dafa ñaan suñu Borom subhanahu wa taala ne ko: waj'al li waziran min ahli Haaruna axi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri. Maanaam mu Haaruna mii di sama mbokk, Def ko mu nekk ab yonent ndax mu jàppale ma. Kon jàppalante yàgg na fi lool. Li waral nag thème bi nag, li ko waral mooy li xarat bi mooy ñu xam lan moo tax ñu war a jàppalante ak naka la ñuy jàppalante, lan moo war a tax ñu jàppalante. Bi njëkk mooy xuliqal insaanu daifa, doomu aadama Yàlla da koo bind muy ku néew doole. Maanaam kenn ku nekk daanaka dafa am lu mu manqué loo xam ne dafa nekk ci moroomam. Ngir nag kenn ku nekk mat, faaw ñu booloo, ku ne andi la nga yor, bu ko defee ñu doog di mën a jëmmal dara. Noonu la ko waykat bi waxee woon: ida al ibu thaqilu tawazzaathu riqaabu alqawmi xafa ala riqaabi. Ab yéen daal lu mu diis diis, lu mu diis diis, buñ ko partagé, kenn ku nekk yenu la nga attan, day mujj woyof tooy. Kon jàppalante moom daa doon loo xam ne mënta ñàkk. Ku toll ni Zulqarnayn, nga xam ni nguuram gu yaatu moo taxoon ñu naan ko Zulqarnayn. Zulqarnayn firiwul borom ñaari bëjjën yi, mbaa bu ko dee firi it ñi ngi ci jublu yilif gi mu yilifoon sharq ak gharb. Waaye ba nit ñooñee sàkko ci moom maanaam ndimbal, ba nit ñooñee sàkkoo ci moom ndimbal, dane maa makkanni fihi rabbi xayr fa a'inuni bi quwwa, fa a'inuni. Kon foofu def na maanaam sàkku na ndimbal. Kon daal foofu dañ ciy déggee ni nit moom nit ay garabam, maanaam nit nit a koy mottali. Bu doonoon ni sax dimbalante daa doon lu mënta ñàkk, loo xam ni mën nañu aw ne mu aw ne, warul ta tax ñu bàyyi ko, ndax day ndigal lu jóge ci suñu borom subhaanahu wa taala. Bu ngeen demee ci suratul maida ci aayab ñaareel bi, Yàlla ngi naan wa taawanu ala al birri wa taqwa. Kon bu dul dara it di ndigal loo xam ne mënuñ ko ñàkk a jëfe, rawatina nag ba nga xamee ni sunu ko réussir fii yakmun. Bokk na ci sabab yi mooy dafay maanaam dafay jële loolu ñuy wax anani, al ananiya, muy bopp sa bopp. Te ku ne xam na ne loolu moom bokk na ci maanaam jikko yu yees, ndax bu ko ñëpp defee rek, waxumal dara, waaye maanaam fi société bi taxaw nii paa sax du ko buusewaat bu ñëpp yemee ci seen bopp. Xam ngeen ne ki xar woon fan yi rayaale lu mat ñetti doomam, kooku daanaka la ko yóbbee mooy dund gu mu doon dund dunduk ananiya, maanaam dunduk bennoo ak jàppalante day waral nit ñi di mën a bokk seeni maanaam naqar, seeni tiis, di mën a bokk tamit seeni mbégte. Léegi nag naka lañ mën a dimbalante? Niñ mën a dimbalante bari na lool. Démb maa ngi ko wax sama benn waaye ma ne ko ñun war nañoo sant Yàlla, ndax seetlu naa ne koñ bu ne ci Tuubaa gi, koñ boo dem da nga fa fekk jigéen ñoo xam ni alxamis bu jot danañ génn ànd bokk leen luñ sol, fexe ba seetal seen koñ, saafoo soog a ñibbi. Ta loolu moom saa yoo koy gis ci aw nit rek, jàppal ne yërmande Yàlla dañu ko fa. Yërmande Yàlla saa yoo dañee ci aw nit, jàpp naa ne moom ak ànd ak bennoo dootu fa amati. Ñu am tamit aada yu rafet yoo xam ni yu mat a sàmm la, aada yoo xam ni njort naa ne suñu borom dana ci bég, aada yoo xam ne day jëm ci wàllum dimbalante. Léeg-léeg nit amu tiis, maanaam am ko fi bàyyi ko te bokk ci moom, nit ñi dajaloo dem këram, dajaloo gi ñu fay dajaloo noonu rek, maanaam bokk ak moom tiis wi, ndimbal la. Waaye rawatina la ñuy jëlee ci seen poos di ko jox, nga xam ne loolu da ciy mën a dimbali ko ci ndimbal yu baree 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 bare, ndimbal yu baree bare. Naka noonu nit dana am mbégte, muy masalan War a tudd doom, ñu defati noona, àndati dem këram, bokk ak moom mbég mi ba noppi yëkkatiwaat li ñu yi ñu tuddee ndawtal jox ko ko. Nga xam ne yooyu da koy mën a dimbali bu baax a baax a baax a baax. Yooyu aada yoo xam ne yuñ rafetlu la. Jigéen ñi daañ faral di def ay natt, ba ci góor ñi sax, natt yoo xam ne maanaam dañ ci boole seen xaalis di ko ci dajale ngir ku ci am soxla su jàmp wala ku ci am xew wala maanaam soxla soo xam ne day laaj lu takku mu mën caa dimbali ko. Loolu lu am solo la, baax na ci ñenn ñi lool. Kon ñun war nañu sant Yàlla ci côté boobu, maanaam ñi ngi def liñ man daal ci dimbalante, waaye nag dafa des. Te côté bi, maanaam côté bi mu desee mooy da maanaam mi ngi ëppee ci wàllu fonctionnaire yi. Maanaam da ngay gis koo xam ne la ko réewam jox muy rolam bu mu war a jouer di ko ci fay xaalis, da koy fowe lool. Mi ngi ëppee nag ci enseignants yi, maanaam fonctionnaires yi nga xam ne ay enseignants lañ. Côté boobu dañ ciy sooxe lool, te loolu wax dëgg Yàlla bokkut ci dimbalante. Ba ca topp mooy état bi, ndax maanaam li ko war dëgg mi ngi koy def. Damay def saa yu ma digloo rajo, danaa dégg aw askan wuy jàmbat ndox, manqué ndox, wala askan wuy jàmbat maanaam manqué courant te muy lu ñu war a am, askan wuy jàmbat ay yoon te muy lu ñu war a am, ak yeneen ak yeneen. Baykat yi nga dégg at mu jot ñuy kaas ci maanaam noggatu gi leen état di noggatu, nappkat yi noonu. Domaine boo dem rek daanaka fekk waa domaine booba chaque jour rek ña ngay kaas loo xam ne maanaam ci état la jógee. Te état bi maanaam ña ci nekk ñun ñoo leen fal ba noppi budget, maanaam ñoo leen jox budget, maanaam ñun ñooy dagg impôt, ñooy ci ñun la ñuy jëlee taxi yi, maanaam ci ñun la ñuy jëlee taxi yi. Saa yoo jëndee lu mat, saa yoo jëndee loo xam ne 100 francs lay jar rek, jàppal ni jox nga ci état 18%, maanaam jox nga ko ci 18 francs. Nga xam ne loolu ay milliards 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 la. Léegi nag lan moo waral fa mu war a taxaw dëgg taxaw, maanaam taxawu fa, lan moo waral loolu? Loolu damay jàpp ne ñàkk a jàppalante ci benn côté la, ñàkk a bennoo. Ndax gis naa ne lu mel ni grève bi fi am bërki démb, muy safoor yi doon kii, bi nga xamee ni ministre bi wax na ci guddi googa rek, da ngaa gis yenn ci safoor yoo xam ne dañoo daal dellu ca liggéey bañ nekkoon. Ma daal ne ñii kon duñ xeex lu sotti, comme que maanaam bennoo gi mu amut, duñ mos a xeex lu sotti. Fi ne buñ mànkoo woon, ñoom ñëpp ñu mànkoo daan ne fekk état bi nangulu leen maanaam seeni charte, duñ dawalaat, duñ dawal lu mu yàgg-yàgg du weesu 5 fan ba 7. Donte dana metti lool nag, ndax war a joxe dépense te ci liggéey bi nga ko yaakaar, metti na lool. Client yi it dana metti ci ñoom lool, ndax dana am maanaam bëri na, maanaam bëri na ci ñoo xam ne danañ am aajo yoo xam ne yu jàmp lay doon yu ñu war a faj te duñ ko man. Waaye mettitu 7 fan nga si biir ko mu jeex, defe naa moo gën mettitu woo xam ne da nga koy dund ay téeméeri at lu ko ëpp. Ma gis ne it baykat yi at mu jot dañuy kaas, te loolu ñuy kaas jàppoon naa ne buñ benn woon it fexe ba ñoom ñëpp ñu ànd manko, kenn bañ a xëtt sart, ñu ne léegi fekk état bi nanguluñu lii ñuy kaas, du maanaam duñ leen jaayati, dana met, mën naa metti lool nag, waaye lu yàgg-yàgg ak lu metti metti dana jeex.
Waaw, nga xam ne kon foofu it damay maanaam damay bàyyi xel ne ak bennoo ak jàppalante des na fa am. Donte nag wax dëgg Yàlla am na ci ñoo xam ne ña ngay def lu ñu man. Léeg-léeg nga gis boroom alal yoo xam ne maanaam day tasrif alalam jëme ko ci ay entreprise yu muy créer, moo xam lu jëm ci wàllu mbay, wàllum càmm, wàllum leneen ak leneen, di ca créer ay emploi. Nga xam ne loolu ndimbal lu am solo la. Léeg-léeg nga gis koo xam ne alalam da koy def ci xeeti daara, da koy def ci xeeti jumaa ki jàkka, gis nañ ko fi ba tàyyi. Loolu it lu am solo la. Waaye des na daal, des na. Buñ gënoon a des na daal, des na. Buñ gënoon a mànkoo fexe ba état bi li ko li maanaam muy def li ko war, ndax kat ministre boo fi fal benn at ñaar mu doon milliardaire, député boo fi fal benn at ñaar mu doon millionnaire. Ba noppi saa yu ne rek askan wi di kaas ay manquement, loolu wax dëgg Yàlla nekkut lu yenu maanaam. Kon daal foofu moom gis nañ ne ak dëppoo ak taawun des na fa am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ni wallahu fi awni al abdi ma kaana al abd fi awni axi. Yàlla suñu boroom du dañ di dimbali ab jaam li fekk jaam boobu mi ngi dimbali mbokkum jullitam, mbokkum jaam. Kon dimbalante moom daanaka njariñ li bari na lool, mënee su koo takk, mënee su koo limite, waaye xam naa ne daal mooy loolu daal, mënee su ko takk te mënee su ko lim, waaye nag xaw naa des ci benn côté. Kon ñu gën cee taxaw bu baax, di xàccandoo di dóorandoo. Defe naa buñ ko defee rek gàllankoor yépp dana saafaraw insha allahu rabbi. Ñu yemale ko foofu rek, xam naa ba beneen yoon, ndax dañ naan li duuf ci nag wi xajandewul ci cin li, te waxtu wi defe naa jot na. Jërë ngeen jëf.
المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وصحابته وأمته أجمعين. Ñi ngi yeesal ne suñu borom subhanahu wa taala moom rek mooy suñu borom azza wa jal, mooy ki ñu bind, bind ñi jiitu, bind ñi ñëw. Di seede na Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy yonente bi suñu borom, di jaamam bi gën a tedd ci mbindeefam yi. Suñu borom tànn ko mu leeralal ñu yoon wi jëm aljanna, mooy tondikuloo ñu yoon wi nga xam ne moo jëm safara. Salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Ñi ngi sant suñu borom bu baax a baax ci ay xéewalam yi nga xam ne xéewale nañu ko subhanahu wa taala, xéewalu gindi ci leer, wàcce téere yi, yónni yonente yi. Ñu ngi koy sant bu baax, di dénk suñu bopp, di leen dénk ñu sant ko bu baax a baax, di fàttaliku xéewal Yàlla ci ñeen waxtu wu nekk. Ku ci ne ci ñun ne yëg jamono bu nekk rek xéewal Yàlla ci yow, ndax suñu borom moo ko wax ci alquranul karim ay yoon: wazkuru ni'matallahi alaykum. Waxtu wu nekk del yëg ne suñu borom kat moo la fi bàyyi, moo tax nga nekk, moo tax ngay noyyi, moo tax ngay am itte, moo tax ngay tal. Kon ngëneel yooyu buñ koy fàtte, ñu ngi dénk suñu bopp tamit, di leen dénk ñu gën koo ragal subhanahu wa taala, ndax ki texe mooy ki ragal suñu borom, kiy mucc tamit mooy ki ragal suñu borom, waaye ki am ngërëmul Yàlla mooy ki ragal suñu borom. Ragal Yàlla nag, comme niñ ko xamee, ñaari wàll la ëmb, mooy lu ñuy tuddee al imtisaal wal ijtinaab. Wàll genn gi mooy jëfe, bi ki des mooy moytu. Bokk na ci nag yi ëpp solo ci yi nga xam ne dañ ko war a jëfe te suñu borom digal ñu ko, muy li nga xam ne nit ki bu ko xasee ba fonk matale ko mën na yóbbaale lu baree bari, mooy assalaat, te mooy julli. Ñu ngi dénk suñu bopp, di leen dénk ñu gën kaa fonk bu baax a baax, di ci ittewoo bu baax a baax, xam ne àdduna ci boppam kër la goo xam ne doomu aadama dafiy dund di ànd ak ay nattu yi suñu borom.
Bokk na ci natt yooyu léeg-léeg mu ñàkk, léeg-léeg ay buntam mel ne lu tëju, léeg-léeg mu ñàkk lenn ci ay bakkan, ci ay mbokkam wala ci njabootam, léeg-léeg alalam am lu ci sànk, léeg-léeg mu dund njàqare ci xolam, léeg-léeg tawat dal ko yoo xam ne mën naa dem ba xaw cee tiit. Waaye fu mën a egg na xam ne ab jullit du naago ci suñu borom, na dimbali ko yi suñu borom waxoon subhanahu wa taala ne dee leen ci dimbali ko, muy ñaar. Benn bi mooy as-sabr, bi ngi des mooy as-salaat, mooy di muñ, te mooy nga dëgër, bañ a yox yoxi, bañ a jàmbat gu bari, di julli di ñaan sa borom. Loolu moom suñu borom moo ñu ko wax, mu nekk ngëneel boo xam ne mën nañ cee jàpp. Buñ ci jàppee danañ not mboolem jafe-jafe bu am ci àdduna. Suñu borom moo ne wastaino bi sabri wassalaat. Alquranul karim fees dell ak ay ndénkaane ak ay digle yu jëm ci julli, ñu fonk ko bu baax a baax. Kon sab liggéey bu mu tee nga def ko, itte joo mën a am tamit bu mu tee bu julli jotee nga julli. Say at fu mu mën a toll tamit na nga fonk julli bu baax. Xam ne léeg-léeg yi lay gàllankoor bari, seetaane taxaw ngir dëddu la ko, waaye nag nañu xeex ak moom bu baax. Xam ne al mawt, te mooy bis bi ngay dajeeg sa borom, mi ngi lay fuglu di xaar dajeeg yow. Ci ak a neexoon mu fekk la ngay julli, ndax alayhi salaatu wasalaam wax na ci benn xadis ne yub'athu kullu abdin ala ma mata alayhi. Xadis boobu mi ngi saxiixu Muslim, saxaabi bu ñuy wax Jaabir ibnu Abdillah nettali ko. Yéen saa salaam wax ne nit ki li ko faatu fekk loolee rek ci lañ koy dekkilaat. Kon nit ki na bàyyi xel li mu wéyal ab temps na doon loo xam ne na doon gëneel. Loolu tamit am na ci solo, ñu bàyyi ko xel bu baax. Bokk na ci màndarga yi wane ne sax suñu borom bëgg na ci yow yiw, mooy mu xiirtal la nga bëgg julli, ndax moo ne wa awxaynaa ilayhim fi'lal xayraat wa iqaama salaa. Alayhi salaatu wasalaam dénkaane bi mujj dénkaane mu jëm ci xeet wi mooy nañuy fonk julli yi bu baax a baax. Loolu moom baat yi mujj wax ci la bokk, wax na ko ay yoon yoon. Kon julli ñi seen tedd nga ak seen doole mi ngi ci ñi di ko gën a taxawal. Kon buñ ko doon jooxee ni mu waree, danañ gis kiimaane suñu borom bu baax a baax. Moo tax nga gis gaa yi baax yépp dépp démb li jàll lépp, nga gis ne seen itte mooy di ko fonk bu baax a baax. Bu jëlee misaal ku mel ne Cheikhul Khadim, nga gis ne saa yoo ko tuddee sa xel ci julli lay njëkk a dem, ndax barab bu mu romb rek wala moom mos faa nekk dañ lay tegtal bi mooy fii la julli, fii la doon ñaane. Loolu la doon ñaan suñu borom sax, wajaal buyooti kullaha masajida. Ñaan itam wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim as-salawaati al xamsa. Ñaan suñu borom may ko am mbooloo moo xam ne dañuy taxawal ay julli. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, fexe ba góorgóorlu ci. Mag ñu jëkk ñi muy saxaaba yi dañ daan def buñ masaan daje ci julli ba génn sax dañuy xool ba xam kan moo manqué ci ñoom ñu seeti ko, kan moo ñëwut, xëy na dafa tawat wala dafa am gàllankoor, ñu gëstu ba xam ci lan la nekk ngir ñu mën koo seet. Kon nag mbokk yi ñu góorgóorlu ci bu baax, fexe ba xam ne loolu taxawal ko ak di ko ittewoo mënta ñàkk ñu def ci suñu itte yëpp yëpp yëpp, ak jox ko it gëdd bi nga xam ne moo ci war. Kon nag julli moom suñu borom moo ko santaane, moo ko digle. Waaye nag li julli am am solo tamit dafa am dëgg-dëgg julli, ndax julli yemul ci rukon ak sujjóot ak jàng, waaye daa am jeexit boo xam ne daf ko war a bàyyi ci ki nga xam ne mi ngi julli. Jeexit boobu bu fa nekkatut day mel ne julli amut. Jaaduwul nit ki julli ba noppi dem ci su wéetaateeg alali jàmbur mën koo jël. Loolu moom ñu xoolaat ko bu baax a baax. Nit ki julli ba noppi ci soo génnee mën a séq ak soxna soo xam ne léwul, wala nit ki julli ba noppi su génnee mën a rey bakkan, wala mu mën a wax wax joo xam ne mën naa yàq ab diggante, wala mu yàq ab famille wala ab dëkk, wala mu julli ba noppi bu noppee sànq waxtoom, déedéet. Kon buñ fonkee julli yi ba noppi, li ñu suñu borom sant mooy ñu delluwaat ci liggéey bi ñu nekk, te mooy ku ci nekk dellu ci li nga xam ne mooy ab liggéeyam. Suñu borom moo ne fa ida qudiyati salaa fantashiru fil ard wabtagu min fadlillah. Kon ñu góorgóorlu ci bu baax, yal nañ suñu borom dimbale te jàppale ñu bu baax, te musal ñu ci seetaan ak yàqam, faj aajo jullit ñëpp te jàppale leen te dimbale leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.